Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di leen ñaanal Yàlla sutura, di leen ñaanal Yàlla tawfeex ak faju aajo biir ak biti. Yàlla sa borom defal boole defal ñu ko ñun ñëpp ci daraja Alquran. Di dalal gan yi bu baax, di leen ziyaara itamit bu baax a baax a baax. Fa tabarakallahu, di sawar tamit ci seeni laaj toujours yi ñuy dégg ci internet bi ak yi nga xamante ni mbokk yi ñu ngi ñuy woo comme yooyu, ndax bees nañ ci yëngu wala duñ ci yëngu. Fa tabarakallahu, li ñuy laaj ci mbiru sëy dafa bëri trop nag, wax dëgg Yàlla, ci sëy yi nga xam ne dañu am problème ak jigéen ñi bëgg sëy ak góor ñi bëgg soxna. Ku ci Yàlla nattoo sëy bu am jafe-jafe wala mu am coow, insha Allahu taala, Yàlla mayee nañu si loo xamante ni buñ ko jëfandikoo ci loolu, Yàlla mën na ci def saafara. Wala góor goo xamante ni dafa sàkku soxna ko tamit, buñ ci jëflante moom it, Yàlla mayeef nañu ci loo xamante ni, ndax wa ma utitum min al ilmi gi may faral di wax rek, jëlee fu ñu xam-xam lu ci xam-xamu Yàlla gi, ndax Yàlla moom moo ne joxe fu ma leen ci xam-xam lu dul lu néew lu néew. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax lañ ca dajal Yàlla sédduñu ko. Kuñ ci mos a jëflante tamit, Yàlla mu ñuy may sutura ci loolu, ndax damay faral di wax ne jaam bi mënul amul dara, waaye nag léppam Yàlla la. Soo bàyyi sa lépp Yàlla nag, Yàlla du la yow. Kon nag ñun dañoo waccandikoo suñu bopp ci kanamu Yàlla, xamal ñu ko ay jaamam la ñu xeebu, yu mënul dara, yu lottu, waaye nag sukkandikoo waxam ji nga xamante ni mooy ñaan leen ma, ma may leen. Baatu ñaan leen ma may leen nag lépp lu ëmb, waaye rawatina nag mu feeñal ay feeñuwaayam ci aaya Alquran bu wér a wér ne man Yàlla kat, walillahi asmaul husna fad'uhu biha, man Yàlla am na ay tur yu laab yoo xamante ni yu sell lañ, na ngeen ci ñaan. Fad'uhu mooy bunt la boo xamante ni na ngeen ci jaaree seeni soxla, ma fajal leen ko. Kon su ko defee, jaam bu fi mën a indi soxlaam na bàyyi xel ne ci bunt Yàlla yooyu la ñuy jaar. Wax dëgg Yàlla, ci li ñu Yàlla xamal, gëm nañ ne soxla boobu tamit dana faju, comme niñ ko yàgg jëflante jaamu Yàlla yi ci bëri. Xam nañ wax dëgg Yàlla, xañ na li dafa mën nekk lu mënul ñàkk te dafa xew si jamono, ba tax na bu ngeen ñëwee diñu ko di ko jël si ñun, duñ ko bañ. Fa tabarakallah, lu mel ni li nga xamante dañu koy faral di laaj it ci wàllu jaaro bi nga xamante dañ koy faral di liggéey. Wax dëgg Yàlla, ñi nekk biti réew xam nañ ci dara. Alhamdulilahi rabbil alamin. Képp koo xamante ni maanaam da nga bëgg ubbeeku ci wàllu bay rek, waaw, moo xam commerçant la, moo xam tukkikat la, moo xam koo xam dafa bëgg sax ñu jël ko ci bureau bi muy liggéey, moo xam directeur la wala ku mu mën a doon, nga bëgg say mbir yokk ci, nga bëgg di féetewoo kaw rek, di nekk ci fawxa, incha Allah, wala koo xamante ni dafa yilif ay doomu aadama, bëgg ñi muy def tamit topp ko, déggal leen, incha Allahu taala. Loolu yëpp dañ koy liggéey ci wàllu jaaro bi. Ni ngeen gisee couleur yi wute, noonu la liggéey bi wute itam. Waaw, couleur yi ngeen gis nii mu wute, noonu la liggéey bi wute itamit. Bay ren ci, waaw, wàllu ubbeekoo ci, wàllu wërsëgam ci, wax dëgg Yàlla, wàllu kaaraange ci, wax dëgg fa Yàlla, yëpp daf ko dajale. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi si sant Yàlla bu baax, ndax du suñu njàmbaar, waaye ndimbalu Yàlla la. Kon noonu lañ koy fàttalee mbokk yi rek, comme nañ ko yàgg a fàttalee. Numéro yi moom daanaka jaratu fàttali, ñëpp xam nañ ko, dañuy wax nañ koy répété rek. Waaye ku ñu bëgg a jote, da ngay woote ci 77 107 48 98 wala 78 456 92 59, 456 92 59. Boo defee, boo ñu woowee rek, incha Allahu taala, daañu si jokkoo. In uridu illa islah wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.